Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Cheikh Ibrahima tarbiya la wax. Tarbiya nag bala nga ko am ala fokk nga jëkkee ko ci sa bakkan. Sa bakkan bu amee cër ci yow, nekkoo murabbi. Sa xol bu amee cër ci yow, amoo mu nekkoo murabbi. Sa baay, sa yaay bu amee cër ci yow, nekkoo murabbi. Même sa diine bu amee cër ci yow, nekkoo murabbi. Bala ngaa nekk murabbi, ala fokk nga nekk insaan mutajarrid min kulli shay. Waaye fekk sa bakkan nag lay jiite rek, nekkoo murabbi. Mais nit ñoo xam ne tase nga ak ñu ñàkk fayda rek, ñu jébbal la seen bopp, nga di leen conduire nu leen neex. Waaye da nga ragal Yàlla mi nga xam ne ëllëg da nga taxaw ci kanamam te dana la laaj lii nga doon wax ak nit ñi lan la. Ma min xaatibin yaxtubu xutbatan illa wa yusalu anhu yawma alqiyamati. Amul kenn ku taxaw di xutba lu dul li nga wax sa digganteeg Yàlla, Yàlla dina taxaw laaj ko lii nga doon wax loo ci jubloon keroog. Nañ àgg ci mat, nañ àgg ci nite, nañ àgg ci darajaay boobu nga xam ne ci la Yàlla di xoole doomu aadama ba ne ko ulaayika hum xayrul bariati.
Malben Radio.
Te munuñ koo am lu dul ñu romb suñ bakkan yi, munuñ koo am lu dul ñu romb suñ bànneexu bakkan yi. Te bànneexu bakkan amul dara lu muy xiir nit lu mooy ci intiqaam, lu mooy ci fayeeku, lu mooy ci génne sa darajaay bopp. Ana daraja jan joo am jooy génne? Ana xam-xam ban nga am booy génne? Ana lu nekk ci yow loo xam ne mën nga koo waxtaanee yow kenn rek jëriñ ci nit ñi? Kenn munta jëriñ kenn lu dul Yàlla rek moo mën a jëriñ jaamam yi. Boo munta delloo nit ñi ci jaami Yàlla yi, munoo def dara. Démb waxtaan naa ci jumaa ji, ma ne Cheikh Ibrahima ak mbooloo moomu mu àndatoon, su fekkoon ne am nañ benn cër ci seen bakkan jëmee ko ci seen bopp, bon seen jotaay bi du agsi fii tey jii. Ndax kum am na ñoo xam ne dara mënu leen a boole. Cheikh Ibrahima, sëriñ àll yi du ko topp mukk su fekkoon ne bakkanu kese kese la. Cheikh Ibrahima su fekkoon ne bakkanu surafa yi, su fekkoon ne dañoo ñëw fekk fa nit ku am cëru bakkanam, duñ ko topp mukk la àddina. Bu wonee gannaaw itam, su fekkee combinante nañ ba toppante, buñ demee gannaaw bon toppante googu foofu lay am. Waaye tey la gën a dëgër ci xoli nit ñi, tey la ko nit ñi gën a bëgg. Bon yéen ñi ko jiite di ko oote, nekk leen ay nit ñu sell, nekk leen ay nit ñu dëggu, nekk leen nit ñoo xam ne dëgg-dëgg li ngeen di woote ne moom ngeen di def ci nit ñi na nekk na dëggu ci yéen, te ngeen sàkku ci yërmande Yàlla. Te bu leen réeral jaami Yàlla yi, bu leen réeral seen bopp, bu leen lor seen bopp. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waaye nag rabbana innaka jaami'u nnaasi li yawmin la rayba fii. Yàlla bés a ngi ñëw, ñun ñëpp danañ def taseeg yow. Bu boobaa nag kenn amatul looy nëbb, parce que yépp feeñ na. Nañ góorgóorlu ci suñ bopp, nañ gën a xeex ak suñ bopp, nañ gën a jihaad. Li ñuy oote ci Cheikh Ibrahima na fekk dëgg la, li ñuy oote ci Cheikh Ibrahima fekk lu ñor la ci ñun. Li ñuy fekk oote ci Cheikh Ibrahima dafay fekk ne dañ ko mën a def, dañ ko mën a def comme niñ ko mën a defee. Du làmm, du nàmm làmmiñ wu rëy rek lu la neex nga wax, du làmm làmmiñ wu rëy rek ndax mun naa wax nit ñi xaal yuuxu wax tàccuma. Loolu yépp ay waxi delloo nit ñi gannaaw la, delloo mbooloo mi gannaaw la, delloo intellectuel yi gannaaw la, delloo borom xam-xam yi gannaaw la. Te képp koo xam ne da ngay conduire nit ñi di leen delloo gannaaw, kooku yaay nekk nit koo xam ne anta zalim, nga xam ne yaa ngi def li nga xam ne moom la Yàlla tëral nit ñi jaar ci, yaa ngi tëral yow jaaree leen fa nga xam ne ñu Yàlla musal ci yoolu. Yal na ñu Yàlla def dëgg-dëgg li ñuy oote ñu mat ko. Yal na ñu Yàlla may ñu bañ a làqu ci gannaaw baay rek, baay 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 baay. Loolu passé nañ ko, bàyyi passé na loolu, bàyyi bëggul loolu. Man xam naa ko parce que Lamine tagg na ko, mu ne ko bu ma tagg, tagg sa bopp la. Bàyyi léegi la, léegi Yàlla, léegi léegi Yàlla rek la. Boo pertee ci Yàlla nag, xamoo bàyyi mënu la cee jox dara, parce que yonent wax na yaa Fatimatu amili fa ana la anfa'u anka yawma alqiyamati shay'an. Yow Fatimatu suma doom, boo defut àllaxira mënu ma la caa jëriñ dara. Gannaaw kooku mooy yonent moo wax loolu. Yonent mooy yonent rek, mooy kooku di jàngale te mat jàngale. Xamoo al ulama warasatul anbiya. Xamoo ñoom itamit seen lisaanu xaal mooy di wax ne mën ngeen maa nax de, mën ngeen maa làqoo nax nit ñi de. Yàlla ngi leen di xam li nekk seen xol yi. Sellal leen seen xol yi, ut dëggu ci li ngeen di woote, ndax pay fekk leen ci. Xamoo ne looy liggéey ci sa xol te nekkul ci dëgg, doo gis pay mukk la àddina. Boo demee ba foog ne am nga pay, keroog ngay gën a ñàkk pay googa. Waaye nag su fekkee dëggu nga, waxee ko ca digg àll ba kenn déggu la, Yàlla dina la jox pay gi ba nga gis ko ba àddina bi ba gis ne Yàlla pay na la, parce que Yàlla nga nekkat, te Yàlla mooy al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Ku xam ñeenti baat yooyu dëgg dëgg tam dëggu ci yow, da nga xam ni ngay jëfee lan la, te bañ a topp sa bakkan, te bañ a topp sa Bànneex bakkan, te bañ a topp sa bopp, te bañ a gis sa deret, te bañ a gis sa juddu, te bañ a gis sa maam, bañ a gis sa baay, parce que ñooñu ñëpp seqoo ñoom dara. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Liñ doon def jeex na, moom nañ ko, Yàlla faye na leen ko, keneen mënu leen a yokk dara, keneen mënu leen a wàññi dara. Bon nag ñun dañ góorgóorlu ba eyoo ne ñooñu seeni doom lañ, te mënuñ koo am lu dul ci suñuy jikko, munuñ koo am lu dul suñuy jëflante, munuñ koo am lu dul dëggu boo xam ne nekk na ci suñ xol te Yàlla def ko ci, te itam sàkkuwuñ ci lu dul Yàlla. Yal nañu Yàlla may loolu, yal nañu Yàlla dëgëral ci kaw loolu. Xamoo oote ay karaama, ooteel wàlli yu ay karaama. Cheikh Ibrahima nee na karaama mooy góor guy mbërëg, wàlli yu buy karaama mooy mi ngi mel ni góor guy génne mbërëg la. Bon di ooteel sa sëriñ waa karaama mooy ne sama sëriñ mbërëgkat la woon. Ah, te loolu defe naa ne Cheikh Ibrahima nee na wa in xaada baadu rijaali fa innani lam ahid. Bu ñee ni góor ñi mbërëgee, man bokkuma ci góor ñi nga xam ne damay mbërëg, te bokkuma ci góor ñi nga xam ne sama mbóot du wasin. Sama mbóot dafay wasin, dafay jur, dafay jokkalante. Yàlla nañu ci Yàlla may dëgg-dëgg loo xam ne dinañ ko jëriñoo ci zahir ak ci baatin.
Malben Radio.
Yàlla ñu Yàlla def dëgg-dëgg ñuy ay taalibe Baay. Yàlla ñu Yàlla def ñuy làqoo Baay rek pour suñu bopp, waaye làqoowuñ ko ngir defar li nga xam ne mooy suñu risaala dëgg-dëgg, moom la ñu war a def. Doon góor ñu ko mat. Léeg-léeg dañuy jàmbatu, pourtant waruñoo jàmb. Dañ ko ci kattan, waaye dañ koo matagut ci yeewu, yeewu ak xam. Yeewu ak xam mooy jamono bii liñ ciy oote, jëmbal ci loo xam ne ku wax ne kii moo ko oote, ñu wax ne dëgg la. Tey jii ku ñëwoon école Mérina Alhaji Abdoulaye Niass, fekk fa benn classe, ñu ne classe bii Moustapha Gueye moo ko fi tabax. Bon Moustapha Gueye lu mu waxat ci école boobu dañ ko gis, dañ ko dégg. Waaye am na ñu gën a jege, am lu nekk ci àddina bi, mais dañuy romb école bi dem sax di créer seen école yi bopp pour ne tabaxal ko, ndax ute ko seen darajaay bopp, seen darajaay xam-xam. Mais école bi Baye wax na ci laa ko jàngee, sempal ko nit ñi, kenn du ci def dara. Te boo ci mënee delloo nit ñi sax da nga leen delloo gannaaw. C'est parce que ki ñu bëggoon mu jiite ko jiite wuñ ko, ki ñu bëggoon ñu amee ko amee wuñ ko. Ba léegi nit ñaa ngi suufee noonu. Nañ génn, nañ génn, nañ génn ci lëndamaay yooyu ñuy dund, te gën na jant bi gën naa leer loolu, weer wi gën naa leer loolu, xel yi gën naa leer loolu. Bëgguma jël ci wax Cheikh Moustapha Gueye lu ëpp lii. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.